Mbirum borom ñaari tur rek, l'affaire justement l'homme politique Ndiaga Seck bi nga xam ne boobu ba léegi ñu ko wax. Alors Djiby, l'arrestation de Ndiaga Seck bi nga ko dégg justement, bëgg naa ci sa lecture quand même, ndax boobu ba léegi déggaguma la nga wax ci, wala kon raté naa ko, pour nga wax ci li nga moo nekk l'affaire Ndiaga Seck, bala ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom Ndiaga yëkkati na ko jëmale ko ci diggante ak premier ministre. Mais justement borom ñaari tur yi, tey ñu jàpp un homme politique koo nga xamante ni si ñu bëri bëri xamoon nañ, amaana sax tous les Sénégalais daanaka yàggoon nañ ko soupçonné, ñu jàpp ko te moom même dossier boobu am na 15 yoo xamante ni si dañoo rëcc ba léegi nii kenn gisagu leen. Sa jàngat ci dossier ba lañ ñëw ci sa relation avec le premier ministre.
Waaw, bon, affaire homosexuel bi de moom, xam nga ni moom wax dëgg fa Yàlla épargné wul benn secteur quoi. Épargné wul monde média yi, épargné wul monde sport bi, épargné wul monde enseignant yi, épargné wul monde tailleur yi, épargné wul aussi monde politique bi, parce que ni ma déggee nee nañ Ndiaga Seck homme politique la doon présenté wu. Amoon na mouvement politique et tout. Je pense que am na ñeneen ñu fi jàpp ñoo xam ne ils étaient actifs en politique.
Bien sûr.
Bon.
Le maire Chérif Diatta.
Voilà.
Adjoint maire Ouakam.
Exactement. Donc affaire bi def naan dugg na fépp, mais nag man nag foogoon naan du dugg Pastef.
Ah bon?
Dëgg fa Yàlla, waaw, foogoon naan du dugg Pastef.
Lu tax nga foog dugg Pastef?
Waaw, parce que liñ ñu jaay ñoom ci njub ak ci sell ak ci mbaax ak ci nekk doomu aadama yoo xam ni képp kuy dox Sénégal ñoo la gën.
Mujaddid.
Képp ku àndul ak ñoom wala bokkook ñoom wala àndoo seen parti boobu, ñoom jàpp nañ ni yow nit ku bon nga, ñoom ñoo baax. Ñoom waroon nañu rus am góor jigéen Pastef. Loolu seen gàcce la, parce que ñoom li ñu jaay sénégalais, xam nga fii benn sénégalais waxul ne dafa baax. Man tey jii bu ma amoon xaritu góor jigéen du am benn problème, parce que man musuma wax ni damaa baax, musuma ko wax. Aji yow musoo ko wax, keneen ak keneen, média yeeg ñoo ñëpp, mbir mi mën na leen bett dal seen kaw. Ñoom mus ñu wax ñu ñoo gën Sénégal, ku ànd ak ñoom baaxuloo. Mais ñoom dañu waxoon sénégalais yi ne ñoom parti lañu boo xam ni Ousmane Sonko Yàlla da ko beral loxo, ànd ak sénégalais yi gën a jub, sénégalais yi gën a sell, sénégalais yi nga xam ni seen jikko mooy jikko bi nga xam ni mooy tax Sénégal ëllëg baax. Ñoom valeur la ñu jaayoon, ndekk seen biir am nay ay góor jigéen. Man loolu dafa ma bett nag. Man sincèrement defoon naa ne fu ñu dàqee góor jigéen du dugg ko biir kër Pastef, yeneen kër lay dugg, opposition beeg yooyu, parce que ñoom nee nañ ñoom ñoo baaxul, ñoom dañoo baax. Xam nga liñ ciy jàngat rek mooy aji du nit ki baax nga ak baaxoo, dañuy bàyyi ba nga falu nekk ci opposition, ku nekk nga jiiñ ko, ku nekk nga tam ko, ku nekk nga ñaawal ko, ku nekk nga xas ko, ku nekk nga génne jikkoom. Tey defe naa ni ñoom seen jikko yi di génn ak seen comportement ak yu ñaaw yi ñu leen di waxal, tey la ñu mën a taxaw naan waaw, vous savez, Ousmane Sonko mënul woon xam loolu, mënul woon am information bi, parce que Ousmane Sonko voilà day ànd ak nit, du xool jikko nit bu bon. Ousmane Sonko, man dégg naa ko taxaw parce que naan Ousmane Sonko du xool jikko nit ku baax, du xool lu bon ci nit. Xanaa loolu du Macky Sall nga koy wax de. Ousmane Sonko lépp lu ma xamal Macky Sall wax na ko ci lu ñaaw. Xanaa loolu du ministre Macky Sall yi de, ay ñoom Mame Mbaye Niang ak ay ñooñu, xanaa du ñooñu ngay wax de. Parce que man bu ma toogee nit naan Ousmane Sonko mënul woon xam lu Ndiaga Seck nekkee, parce que Ousmane Sonko du xool lu bon ci nit, mais Ousmane Sonko lu bon rek la doon wax ci dëkk bi, ci nit ñi. Xanaa kon ci Ndiaga Seck da nga naan kay ci Ndiaga Seck Ousmane daa jékki-jékki gumba, daa jékki-jékki gisatul, wala mu muur ay bëtam, loolu ngay wax. Waaye Ousmane moom bu dee seetlu nit ak waxal nit lu bon ak maanaam jiiñ nit, Ousmane day wax ba wax lu ko wóorul, day seet si nit ba seet loo xam ni lu ko dal ci Mame Mbaye Niang, waxal Mame Mbaye Niang ba waxal ko loo xam ni dara leeru ko ci, looloo ko tere nekk candidat. Tey nga taxaw naan Ousmane Sonko du seet nit, du gis lu bon nit. Xam nga loolu waxu naafiq ak waxu tappale ak maanaam wax rek pour lu neex sa leader. Waaye xam nga ni Ousmane Sonko ku taxaw naan xamul lu Ndiaga Seck nekkee, da nga yab sénégalais yi.
38 ans d'amitié.
Non, loolu sax dafa sore. Xam nga at yu bëri yi, 38 ans sax mën naa ne dafa sore. Mais gis nga soxna si, nit bu fekkee ni yaa ngi ànd ak nit, yéen ñaar ngeen di toogandoo, di waxtaanandoo, di séq, muy ñëw sa kër, ngay dem këram. Man dama jàpp ni même boo ko xamulul dara, lu mu nekk jàpp naa ni war nañ la see mën a xalaat. Aji, dégg nga baax li ma la wax, nit laa la wax, muy nga koy fréquenté, mu lay fréquenté, ngeen di ànd, di duma, di demalante, di dëkkalante, ku ko gis-gis la, fu mu taxaw ni diw sama xarit la, même boo ko xamulee dara, yàppal ni sa sàggan la, ndax lu ñu ko tuddaañ des tuddaale. Man loolu laa gëm. Ay 38 ans dafa sore. Man dama jàpp ni nit ki balaa ngay ànd ak moom yaa ko war a njëkk xam ba pare.
Kon yow, ci lan nga doon ànd ak moom? Da nga doon ànd ak moom nii rek parce que da nga bëgg a ànd. Mais nit ki booy ànd ak moom, war nga mën a am le minimum boo xam ni war nga ko mën a xam ci moom. War nga xool jikkoom, war nga xool fu muy dugg, war nga xool ay fréquentation moom ci wàllu boppam, war nga xool ba xam attitude am ak jikko yi ak ni muy jëfee. Est-ce que yow méngoo na ak yow li nga gëm ak li ngay bañ? War nga ko mën a xool. Maintenant nag, li ci nekk mooy dafa man daf ma jox raison, parce que man fii laa toogoon ne loi bii ñu teg dañuy protéger góor jigéen ñi, mooy loi bees bi ñu teg. Fii laa toogoon wax ko. Ba ma koy wax fii, yaa ngi may reetaan. Man la aji gis nga ba ñu nee góor jigéen dañuy yokk daan ñu leen di daan, waaye nag ku boolee góor jigéen daañ la daan daan bu metti. Laa ne am na góor jigéen yu ñuy nëbb. Waxoon naa la ko fii de, fii laa la ko waxee woon sa média bii. Moo tax question bii ma nekk ci à l'aise. Aji, man dama mës a gëm ni loi bi ñu def, dañ ko def pour protéger góor jigéen yi, comme ni waa Pastef tey taxawee di rafetal Ndiaga Seck mii digganteem ak Ousmane Sonko, parce que ñoom yàgg nañu xam loolu bu yàgg. Waaye yow aji, yow tamit di nga yor état bi, yor renseignement yi, yor police, yor gendarmerie, yor espion yi, yor ñëpp. Nit nekk fii, nekk sa wet, nekk sa entourage, dina fréquenter guddeeg bëccëg te xamoo ci lan lay yendu ak ci lan lay fanaan. Aji, loolu mënut a am. Li ma gëm mooy defuñu woon loi pour daan góor jigéen yi, parce que ñoom dama ne billaay aji, bu ñu defoon fii loi ne góor jigéen yi kuñ ci jàpp sa bopp la ñuy dagg, aji, bopp yi dagg, genn wàll gi yëpp ku fee ku boor, waa boor bee la ñuy far, waa boor bee la ñuy far. Xam nga li am ba des mooy, gis nga nit booy def dara te sincèreul, day xëpp sa kaw. Yàlla da lay weer. Pastef, Yàlla da leen weer. Pourquoi Yàlla weer leen? Mooy boo xoolee ay baatu tolérance, affaire bi dañ ko toléré. Yooyu yëpp tey lay leer, tey jii leer na. Lu tax ngay dégg ñu naan la toléré? Lu tax ngay dégg ñu naan la léegi boo xoolee durcissement bi moo gën kii bi criminalisation? Lu tax ñu lay jaay loolu tey? Te bu njëkkaan Macky Sall ba mu nee nañu durcir loi bi, dañ ne que kenn du ko fi durcir, affaire bi dañ koy criminaliser.
Ñu une question.
Oui.
Sur l'affaire, je sais pas ba xam tu te rappelles ou pas, ci jamonoy 2019 élection yi, xam nga l'actuel premier ministre, il était candidat. Yaakaar naa boobu mu mujj nekk voyage am bi mu defoon ci côté bitim réew, bi mu demee woon Belgique, si je me trompe pas. Alors la question que je me pose mooy que ni demee Belgique, ñan ñoo ko dalaloon? Là aussi bëgg naa ko ba maa ngi koy laajte, mais xaw ma exactement ñan ñoo ko dalal, wala boog nit ñi def nañ ci benn nuance. Beneen bi des mooy que ni le Rodriguez bi ñu tudd dans l'affaire, ñu ni moom moo njëkk, moo nekk homme bi njëkk a sekk ak Ndiaga Seck. Rodriguez moom, il est protégé par ñi nga xamante ni si moom moo nekk les Belges. Et là aussi les faits sont là, donte ni on n'est suñu rien du tout, on n'affirme pas et n'informe pas, mais tamit am na ci loo xam ne y a des zones d'ombre yu Sénégal war a xam te xamaguñ ko.
Li nga foog la ñëpp foog mooy maanaam nguur gi waajul sax bay xeex góor jigéen. Loolu la ñëpp foog, parce que en réalité mbir munoo ko bañ ba pare di ko fréquenter, c'est pas possible. Mbir munoo gis ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey, ñu koy défendre. Yow da nga yow yaa ngi naan 2010, en 2019 ba ay Belgique, mais kii aji Mélenchon bii ñëw Sénégal rek, la mu wax ci Cheikh Anta Diop, ñëpp di ko dégg. Loolu dëkk bu ñu ko waxee, mais dëkk boobu dama jàpp ni mais képp koo xam ne tey jii da nga taxaw nekk góor jigéen, jàpp naa ni yow am nga fi droit yi kenn amul. Xale yëpp tàccu, ñëpp fettaxu. Koo xam ne yow yaa xeex France ba góor ak jigéen di sëy, yaa ko xeex ba mu am France, góor ak góor plutôt, baal ma, góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy. Dem nañu ba yegg si ne maire yi, maire maanaam maire France yi, les maires là, ku ci célébré wul wala nga bañ célébrer acte de mariage entre góor ak góor, nga bañ célébrer, yoon day dal sa kaw. Da ngay am ay sanctions pénales ak ay sanctions pécuniaires. Da ngay non seulement mën nga cee dem kaso, waaye mën nañ la teg amende yu diis parce que da nga ko war a célébrer par force. Ñoom Mélenchon ñoo wax taxawoo loolu ba France am. Waaw, kooku bu ñëwee sa dëkk, xamal la ni la man day loolu moo ma fi indi, te ñooñu dañ leen war a jàppale fii ba ñu fi am fi doole, kenn war leen fi indil benn problème. Yow Ousmane Sonko nga taxaw si kanamam nan ko loolu dañ ko toléré, mais boo gisee sa entourage wala ñi nga àndal wala ñi la dar, am ci kenn koo xam ni wuyoo na loolu ba ñu am ci preuve ba téye ko tey, mais aju da ngay xam ni quelque part du régime boobu moo nar a taxaw dimbale Sénégalais yi ci phénomène bi. Phénomène bi man dama jàpp, non mais man dama jàpp ni kanam la jëm, parce que li wër te wóor mooy ñi ko séq tey ci même boo xoolee ci wàllu politique bi nii, mais aji, affaire bi dafa leerul. Il faut que homme politique bu ci nekk wax ñu digganteem ak góor jigéen lan moo ciy position ak lan la ci fas yéene def, parce que lii Waxoon naa la fii ne la da yokk ay peine du ko régler. Ne woon naa la durcir loi bi du ko régler. Li koy régler mooy indi arsenal juridique boo xam ni maanaam fépp foo xam ni maanaam waxuma la def nga ko, mais soupçonné rek nga du wax nañu fii léegi CENTIF, buñ la soupçonné rek da nga sàcc xaalis rek, CENTIF jàpp na la. Soupçon dem nañu ba toll foo xam ne maanaam ci réew mi affaire bi, phénomène bi jël na ampleur boo xam ni war nañu protéger Sénégalais benn protéger boo xam ni ci loo xam dafa ànd ak sida, ànd ak ay feebar, ànd ak ay famille yu yàqu, ànd ak ay njaboot yoo xam ne après day tas, mu am ay conséquences ci famille yi. Mais aji nga def ni loolu def ko benn genre délit, parce que délit lañ ko def, c'est pas criminel, ab délit lañ ko def ci loo xam ne mën nga ci wàll nit, tas ci ay famille, yàq ci ay njaboot. Mais aji mën nga dem ba société sénégalaise nekk société boo xam ne kenn xamatul ban xeet société la, jikko yëpp day yàqu, valeur yëpp day yàqu. Mais aji loolu nga jël ko def ko simple délit, mais xam nga ni kooku yow société boobu yow buggoo phénomène boobu dem. Mais moom laa lay wax, c'est-à-dire que yow jógoo pour dimbale société boobu ñu génn ci loolu ak nga sauver sa askan, da nga jóg pour sànq sa askan. Parce que ay nit yoo xam ne sur le plan international, wax nga ko léegi ne Belgique, yaa may dégg, waa Canada di xataraa yi fële, waa Hollande di xataraa yi fële, yenn parti politique yi en France commencé di xataraa yi fee, nga xam ne ñii sur le plan international dañoo organiser wu, jàppante, am solidarité, am ay financement pour yàq àdduna. Nga xam loolu, yow xam nga loolu. Tey ngay dégg ay premier ministre ay dëkk tubaab ñu naan la góor jigéen la, ay président dëkk tubaab ñu naan la góor jigéen la, ay ngandamaamal kilifa yoo xam ne boo leen gisee xam ne ñii àdduna bi bokk nañ si ñu koy doxal, ñun la góor jigéen la, dañuy takkante seen biir. Mais aji ñooñu tey dem ba dugg sa dëkk ba am fi ay tànk ak ay nit yu leen fi représenté. Mais aji yow au lieu nga jóg xeex loolu ak doole bu tolloog ñoom, doole bu ñu am, nga taxaw bëgg ko def simple délit. Mais aji ça veut dire que yow da nga fas yéene seetaan sa askan mu sànku. Moo tax man loi boobu ba ñu fi génnee, man loi boobu musuma cee am satisfaction, musuma ko gëm te musuma jàpp ni luy arrêté affaire bi la wala lu koy dindi. Man dama jàpp ni au contraire sax da koy yokk, parce que ba mu nekkee délit, délit moom ku ne xam na ni loo mu ñàng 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 boo taxawee tribunal saa yi avocat baax mën nañu wàññi saa yi peine, parce que absence de preuve mën naa am, doute mën naa am, parce que mbir mi neexut a prouver. Parce que foog nga am juge bi tamit balaa mu la si condamné, foog ñu fekk lu leer tegal ko si table ji, mooy lu ñu doon wax léegi. Foog ñu xam ni lii da nga cee ne nekkul loo xam rek da ngay tëb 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 nii rek condamné si nit. Kon ñii dugg tey jii nii, non seulement dañuy teel a taxaw, léegi ñu commencé taxaw tribunal, flagrant délit lay dem, ça c'est un, du am instruction. Deuxièmement, mais bu fekkee ni amuñu suffisamment de preuve que ni loolu la ñuy def, mais da nga leen di bàyyiwaat. Boo leen bàyyiwaatee ñu duggaat ci biir société bi di nekk ca lañ nekkoon di wàllante waat. Et puis beneen affaire da cee am, boo xoolee ñu ci bare dañ naan la mbir waa ji amul feebar, defal nañ ko test, négatif na, bàyyi nañ ko mu ñibbi.
Am doomu jàngoro bi depuis 2013.
Foofu laay waxee nag.
Doy na waar ji.
Mais foofu laay waxee aji. Xam nga bu fekkee ni dañ dem ba léegi wàllante sida, wàll nit sida, maanaam ñoom jàpp nañ ni loolu mooy lu garaaw li, c'est-à-dire que dañuy xool par exemple bu ñu la testé nii rek, amoo sida, yow jàpp nañ ne war ngaa mën a ñibbi, parce que ñenn ñu ci bëri comme que nekkoon RTS ba ñu ko testé amul sida, dañ ne dañ ko bàyyi mu ñibbi këram, xaw ma continuer liggéeyam. Mais aji, est-ce que xam nga ni bu fekkee ni nit ki dafa def affaire góor jigéen, acte contre nature, nga ne jàpp nga ko amul sida, libéré nga ko, wala ñibbi na këram, wala baal nga ko, wala justice toppatu ko. Mais est-ce que xam nga Xadi kii aji, ñi ngi commencé di banaliser, ñi ngi commencé di ñàkkal fayda, ñi ngi commencé di tuutal lu extraordinaire dans ce pays là.
Tout à fait.
Imagine toi nit ki nekk góor jigéen, ñu jàpp ko, war koo dugal ci kaso bi, ñu baal ko parce que sida bi ñu doon foog ci moom amu ci, wala ñu jàpp ni li mu def kon garaawul du moment que sida bi jógewul ci moom tàbbi ci keneen. Waa léegi acte góor jigéen bi mu def nag, fu ñu koy def? Fu ñu koy dugal? Ñi ngi banaliser affaire bi. Te xoola boo xoolee sénégalais yi, sénégalais yi boo gisee ñu bañ góor jigéen, sida taxul. Sénégalais yi tax ñu bañ góor jigéen, li ko Yàlla bañ a tax. Acte bi ñaaw gi mu ñaaw moo tax. Ñun loolu la ñuy xeex. Ku am sida ba ku amul sida, suñ yoon nekku ci. Mun ñun dañ jàpp ni lay indi sida ba la ñu war a baaree, parce que sida tëbul tëb rek dugg, dafa am ñu séq moo tax sida am.
Si.
Racine ba, maanaam reen ba lañ waroon dem daggi, mooy fexe ba góor jigéen bi du am fit bay génn bay dajeek nit ba koy proposer Ci réew moo xam ne xam na ni fii bu ko defee, bu ñu ko jàppee ci kaso bi lay dee. Loolu lañ waroon liggéey. Mais malheureusement liggéeyuñ ko. Ñu dem ba benn moment mu mel na mbir mi sida bi la ñu gën a ñaawal que góor jigéen bi. Ku ci nekk nag dem wuti sa ay test taxaw. Kenn waxul ay affaire de test. Dañ ne góor jigéen ci boppam la état du Sénégal war a criminaliser.
Mu jeex tàkk.
Combat boobu warul nekk combat boo xam dañuy naxee ay durcir nañu peine bi, ay yokk nañu affaire bi, ay yëkkati nañu affaire bi. Non, ça doit être un combat boo xam ni combat bu continue lay doon. Warul nekk loo xam dañ koy jël di ko teg si lan kaay leen juste ma ñu def test, bu test bi négatif yi mun nañ la bàyyi, wala amul transmission volontaire de VIH, kon mun na am dossier bi garaawul. Mais dossier bi garaaw na du moment où góor ak góor ñi ngi séq. Loolu lañ ne dañ ko criminaliser, nañ ko def loo xam ne maanaam képp kuñ ci jàpp Sénégal, dootoo génn ci kaso bi, mën nga tëdd minimum 10 ans, te boo génnee daañ la xañ lépp loo xam ne droit la pour que nga nekk ci dëkk bi di dox ak di yàqal nit ñi ak di wàll doomu aadama yi. Mais je pense que loolu moo doon affaire bi.
Ok, mais Djibi, sur ce, nan nga gisee l'attitude des gens de Pastef yi nga xam ni li ñu wax mooy que ni ñu ni bu fekkonte ni si nguur, ñu ni nguur gi ñoom protégé wul ngeen, rawatina seen premier ministre protégé wul kenn li nga ne moo nekk borom ñaatu, ñu ni bu doon nguur gu Macky Sall kon dañ koy nëpp nëppal di bravo ñi nga xamante ni moo nekk le régime. Beneen bi des, ñu ni Ndiaga Seck bokkul ci seen parti bi, waaye allié la ak li nga xamante ni si moom moo nekk parti Pastef. Alors attitude bi nga xamante ni si Pastef amee nañ ko ci dossier bi, te gis nañ collaboration yi ñu doon def entre Youssou Ndour, Bouba Ndour ak Pape Cheikh Diallo, collaboration bi ñu doon def diggante Kader ak ki nga xamante ni si moom moo nekk Bougane Gueye Dany, collaboration bu ñu doon def ak John ak Hizbut Tarqiyyah entre autres. Mais tey sur le cas de Ndiaga Seck, il mel ni il en est autrement justement ni ñu traité l'information.
Xam nga, man maa gëmul. Maanaam jikko bu Pastef waa yor, man gëwuma jikko boobu. Maanaam seen jikko mooy lan? Mooy ni ñuy traité mbir, dañ koy traité toujours en fonction ci seen bëgg-bëgg ak seen nafsu ak seen bakkan bi. Nit li ngay wax da nga ciy seet tuuti Yàlla, parce que même bu fekkee politique la, am na loo xam ne ngor mayewu ko. Yow mënoo taxaw fii, képp ku ñu musaan taxawal góor jigéen nga taxaw, waxuma la moom de, ñamuy toogal di émission sax da nga leen ciy tuddaale, tooñaale leen, xas ñëpp. Gis nañu plateau Pastef fii ak ñi leen wër, ni ñu traité affaire góor jigéen yi fi jot a jàll, gis nañ ko. Amul kuñ ko jiiñul. Télé buñ ko jiiñ, dañ doon dem bay wàññi télé yi, naan ban télé yi ñëw di ko jiiñ DG yeeg, di ko jiiñ seen yenn patron yi, ba leen si sax di leen si xaw a kokkaliwaale. Am na sax ñu leen si xaw a mel ni leen si joxaañaale baaraam, di ko xaw nëbb ci ay image ak di leen xaw a collecté seen ay image. Yooyu yëpp gis nañ ko fi. Bi yoon nag, boo gisee traitement bi, seen discours changé, c'est parce que xëy na jàppoon nañ ne affaire bi àggul fii seen parti. Ñoom jàppoon nañ loolu. Waroon nañ continuer enquête yi biir Pastef xool. Dama ne la affaire bi, Pastef ci boppam, fi mu toll nii nekku ci à l'aise te du si mës a nekk à l'aise. Xam nañ ne lii xew xeeñ seen parti, ma ne la waaye yow.
Li xeeñ neexul. Mama Sarr génne après Tabaski moom.
Mais lii xeeñ neexul parce que déjà man dama jàpp ne Njaga rek waroon na wax bu baax rek. Bu Njaga waxoon rek, defe naa ne loxo dar génn.
Mais les téléphones de Ndiaga vont parler loolu.
Waaw, moom laa wax, ma ne na Njaga wax rek. Te bu ñu fexe nag maanaam ba yaakaar ne nit ñi dañ nekk ñu di suivre dossier bi. Nañu bàyyi Ndiaga Seck ñu enquête ko comme ni ñu enquêté ñëpp. Bu mu am benn traitement de faveur. Waaye également nañu fexe ba lépp loo xam ne information la, bu ko fi kenn étouffé, nañu génnee ñëpp, képp ku impliqué nañ la, nañ teg sa tur ci penc bi. Ak koo mënti doon nag ci appareil état bi, ak poste boo mënti am. Parce que dama jàpp ni man, xam nga, boo seetloo waxtaan bi, li muy bëri bëri yëpp ci réseaux sociaux yi, en réalité ñi ngi wiiri wiiri te wiiri wiiri jaari ndaali. Ah, yow da nga naan diw borom ñaari tur la, diw góor jigéen la. Boo nee diw góor jigéen la, immédiatement waa Pastef ñooy ñëw defal la histoire nit ki. Seetlu woo loolu? Histoire Kader dem nañ génne ko. Dem génne histoire Pape Cheikh Diallo. Dem génne histoire keneen, keneen ak keneen. Seen journaliste di si wax suba ba ngoon. Ku ci nekk ñu def la ay tribune yoo xam ni chroniqueurs yi di la ko décortiquer benn par benn. Bii waa Pastef déggoo kenn ko wax si histoire Ndiaga Seck, subitement dàq nañ ko Pastef.
Ah, yéeme na de.
Ku yor kartam jënd militant Pastef, yor kartam yooyu yëpp di militer ci biir parti bi, di sol Lacoste Pastef. Nga yeew benn jour parce que am na problème rek nga ne bokkatul sama parti. Te Ndiaga Seck mës a nekk militant, doon leen wutal parrainage, doon leen jàppale, doon leen campagnal, lépp loo xam waa Pastef dañ koy inauguré, Ousmane Sonko nekk fa, Ndiaga Seck ngi si wetam taxaw. Waa léegi moom du woon militant Pastef, lu mu fa doon def?
Wala dafa doon ñëw noonu rek parce que dafa am jot? Déedéet, daf leen doon jàppale.
Ndiaga bokkul ci ñoom.
Non, xam nga mbir bu ñaawee, ñoom ñoo waa Pastef ñoo ko ñaawal, parce que man dama jàpp ne Ndiaga kilifa la ci parti bi.
Nee na ndaanaan la ci parti.
Te nag kilifa parti bu daanoo ci lii, dañuy xam ne kilifa parti daanu na. Militants yi ndaw yi mënuñu ko génne ci parti bi. Ndiaga Seck leen jiitu ci parti bi nag, nañu waxante dëgg.
Vraiment.
Ndiaga Seck dafa yàgg Pastef. Am na ñoo xam ne ba ñu xamee Ousmane Sonko, affaire Adji Sarr la, kii ne la ànd naag moom 38 ans, kooku kay moo la jiitu ci parti bi.
Vraiment.
Te ne la Ousmane Sonko lu mu nekk maa nga ca. Waaw, waa léegi lan moo tax nga bëgg subitement rek yàq deram? Ku yàq deru Ndiaga Seck, yàq deru Pastef. Nañu wax si Ndiaga Seck lu rafet. Man loolu laa gëm de.
Waxal ko ay.
Non, nañu wax si Ndiaga Seck lu rafet, parce que Ndiaga Seck bu deram yàqoo, deru Ousmane Sonko dana yàqu, deru Diomaye Faye dana yàqu, deru keneen ak keneen dana yàqu, parce que nag seen xarit la. Dañu waxante dëgg tamit. Xam nga dëgg tamit dañ koy wax mu neex. Munoo ñoom li ñuy ni ñuy communiquer si Ndiaga Seck baaxul, ni Pastef di communiquer si Ndiaga Seck baaxul, parce que boo rejeté Ndiaga Seck, ñaawal ko rek, mooy nangu nga li mu nekk. Te boo nangoo li mu nekk rek, jàpp nga ni ba mu koy nekk biir Pastef la nekkoon. Nañ waxante dëgg.
Vraiment.
Ñoom dañu war a def tey jii une communication boo xam ni communication bu défensive la, di ko défendre, di ko jàppale. Waaye nag xam naa ni apologie la ñuy bañ, apologie de l'homosexualité la ñuy bañ.
Mais kenn du ko défendre.
Waaw, apologie, xam naa apologie bi la ñuy daw, parce que loi bi day tere kuy défendre góor jigéen ak di ko protéger. Moo tax ñu bëgg ko rejeter. Mais lu ci mën ci am mooy Pastef, lii bett mu woon si ñoom. Gis nga aji, lu raw lii sax mën naa génn Pastef.
Ah non, lii moom bii.
Parti bu mel nii, lu raw lii mën naa génn Pastef. Ñii ko xool 2021 jàpp 2024, li ñu def ci réew mi ci lu bon, lu raw lii mën naa am ci parti boobu. Nañ dem ba ci kanam. Góor jigéen rek lañu gisagum. Di nga gis leneen, mu neex leen, mu naqadi leen. Ndiaga Seck militant Pastef la. Mu neex leen, mu naqadi leen.
Première réunion Pastef këram.
C'est la première fois ma dégg ba Ndiaga Seck amee problème, ñu taxaw ne Ndiaga Seck bokkul si ñun. Maa ngi koy soogaa dégg. Ndiaga Seck def na fi photo ak Ousmane Sonko. Waa Pastef bañuñu. Niroo leeg moom. Musuma dégg kenn ku ne bokk fi. Gisuma benn militant Ousmane Sonko, benn militant wam boo xam ne sol na yére bu Ousmane Sonko niroole même piis. Kooku nga ne bokkul ci parti bi. Koo xam ni seen chef de parti Ousmane Sonko bu solee piis, bu daggee piis, mu dagg piis.
Daggaaleel ko.
Daggaaleel ko. Aji ajee ngi reetaan. Nga ne kii bokkul ci parti bi.
Da nga war tey bokkul Pastef ji bi. Yaa ko ci bëgg a boole.
Non, taxawal rek. Koo xam ne yow sa leader buy tukki, wala mu am problème ci justice bi, nee na këram moom la ko wóoloo, moom la koy dénk. Kooku dul militant, lan la?
Seen première réunion këram la ko defee.
Première réunion këram la ko defee. Tudd yeneen ak yeneen yoo xam ne vraiment jarul wax fii yëpp, mu ne moom ci loxoom la jaar.
Ah.
Waaw, mais aji nag dañu waxante dëgg nag, lii du militant, lii du ànd.
Xanaa.
Ànd boo xam ne bu neexee ngeen ànd, bu naqadee ngeen sànni ko. Déedéet, lii du ànd.
Il faut s'assumer.
Mais il faut assumer la relation. Xam ni mbir mi ni mu amee ci opposition, peut-être am ci média, am ca tailleur ba, am ca enseignant ba, am ci feneen fa, mais assumer leen ko, xam ni da ngeen amoon seen biir kenn koo xam ni, mais la mu doon dox, mais du nekk dox, du loo xam ni yéen bëggoon ngeen ko, ngeen nangu ko, condamné ko comme ni ngeen condamné ak ni ngeen ñaawloo.
Bien sûr.
Ba mu dalee ñeneen ñi, ngeen ñaawloo ko noonu. Man je pense que loolu la. Waaye nag àdduna du tukki ba ñu dindi nag image yu Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko fi ñu solee, fi ñu solee même yére. Àdduna du tukki ba loolu effacé image bi, kenn mënu ko effacé. Mi ngi ci internet bi.
Waaw, image bi, l'image est là.
Nit mënut a manipuler ba génnee image boobu. Waa léegi kii Ndiaga Seck bokkul Pastef, d'accord, waaye bokk na ci Ousmane. Xanaa loolu daañu ko nangu nag.
Ah, noonu la bokk.
Mën naa bañ bokk Pastef, waaye nag xanaa nag bokk na ci Ousmane. Parce que nag xaritam la. Bu ñu wax, bu ñu naxante. Te yaakaar naa nag ku bokk ci Ousmane war a mën a bokk Pastef.
Normalement.
Man da noonu laa gisee.
Te Ousmane moo boot Pastef.
Man noonu laa gisee, voilà. Ñu ngi noonu.
Ñoom de Ndiaga dagg na pis, daggaaleel ko.
Aji.
Merci beaucoup, Djibi. Alors
Aji del bàyyi muy sedd.
Ah, bala ñuy.